Ci ñaareelu bëccëg bi ñu daal di doon door li nga xam ne moo di Euro 2020, loolu nag indi woon benn jéye boo xamante ni jotoon na ci am ci diggante jongante bi doon dox Danemark ak équipe bi nga xam ne moo di Finlande. Christian Eriksen, match bi mu daal di toll ci 43 jëm 44e minute, mu daal di rek effondré wu, mel ni koo xamante ni kuy dee la, ndax ab malaise boo xamante ni daal dina ko am, mu di ab crise cardiaque. Li ni mel nag indi woon tiitaange bu mat sëkk ci àdduna wërngal këpp, rawatina ñi nga xam ñu ngi yëngatu ci wàllum tàggat yaram. Loolee indi woon sax ba daje bi ni mel ñu daloon ko rek ndar képp, waaye nag ginnaaw ay fan mu mel ni ab ouf de soulagement jot na am ci wàll wi. Waaye nag dellu si waat ci jëf-jëf bi nga xamante ni jot na am ak la nga xam ne moo ci tukki, moom mu di Christian Eriksen, nekk milieu de terrain bu Danemark. Daanaka bu ñu yeboo ne dundam moo ngi woon rek ci li nga xamante ni moo di xobu sam. 43e minute, ginnaaw boo xamante ni li ni mel jot na am, Simon Kjaer mi nga xam ne moo di capitaine bu équipe boobu lay dal ci amal maanaam liggéey wala sax nag jotaay boo xam ne bu am solo la, ndax noonu nga xamante ni la dal di taxawoo jëmm jooju lay. Ndax ginnaaw bu mu dalee di daanu, moom Simon Kjaer bokk na ci ñi nga xamante ni ñoo daw rek ngir ñëw dal di ko tatagu, ba tax sax maanaam empêché ngir rek mu dal di wan li nga xamante ni moo di làngam bi. Loole nag indiwaat beneen taxawalin boo xamante ni moo ci am, mu di Simon Kjaer ak ñi nga xam ne ñoo di ay jegeñaaleem, ñoom tamit ñoo ko daal di rek dimbali laataa ñi nga xamante ni ñoo di secours yi di daal di arrivé. Simon Kjaer tamit beneen taxawaay bu mu ci daal di am, daal di mobiliser ñi nga xamante ni ñoo nekk ay coéquipiers ngir rek ñu daal di ko sàng, waaye tam wër ko ba nit ñi bañ a mën a xam wala sax nag filmer li nga xamante ni moo di boobu la seen. Yemul ci loolee, jot na ci tamit teg li nga xamante ni moo di rek ñëw taxaw ki nga xamante ni moo di rek maanaam soxna bi nga xamante ni moo di bu kile di Eriksen, moom tamit dal di rek nekk ci li nga xam ne moo di kaw turbine yi, nekkoon moom tam ci njaaxle ak li nga xamante ni moo di daanaka ci njàqare gu mat sëkk. Loole nag bokk na ci ne li indi tey ndogal, waaye tamit li nga xamante ni jot naa génne ci jëfin bi ni mel ak nga xamante ni moo di rek médecin bu équipe boobule di équipe bu Danemark, ndax liggéey bu am solo bi nga xam ne moom tam jot na ko ci amal. Daanaka àdduna bi ñu baree bari yëkkati li nga xamante ni moo di rek seen ay félicitations daal di ko jëmale ci jëmm joojule nga xamante ni moo di maanaam petit ami bu kile di Christian Eriksen di Sabrina Kvist Jensen, moom tamit wàcc ànd ak njàqare, tiitaange, jooy métti métti ak waajur bu góor ci joueur bi. Waaye Kasper Schmeichel ak nga xam ne moo di Simon Kjaer toog waxtaan ak ñoom ba dal di leen rek defal ci jëfin bi ni mel. Waaye nag médecin bi nga xamante ni moo di bu Danemark, moom tam di Martin Boesen, daal di indiwaat ab scène ci ni nga xam ne noonu la jëf bi daal di amee. Nee na daal bi ñu daal di yegg si, moonte ne sax gisul scène bi, waaye ñu ngi daal di rek xam ne kile di Eriksen dal di ñàkk bakkanam, ndax mu ngi doon nooyi, waaye ci seconde dong bi mu yegsee ci la mbir mi daal di changé, mu mel ni ko xam ne mujj naa rek daal di dee. Ba noonu sax ñu dal di ko defal li nga xam ne moo di massage cardiaque, bokk na ci li nga xam ne moo ko sauvé ba ni ñuy assuré li nga xamante ni moo di oxygène bi mu doon noyyi, ba noonee ñu koy génnee ci stade bi ngir rek daal di ko évacuer. Jëf bi ni mel nag tax na ñi nga xam ne ñu baree bari lañ seen xel màcc jëm ci li nga xamante ni moo di ci wàllum tàggat yaram, waaye rawatina lu jëm ci wàllum cardiaque. Bokk na ci cardiologue bi nga xamante ni moom moo di rek Sanjay Sharma mi nga xam ne moo yore woon Eriksen ci club ba mu nekkoon di Tottenham. Moom tam jot naa yëkkati ay kàddum ne boo moytuwulee daal chance bu ndaw a ndaw la daal di am ngir rek mën a wéyal li nga xam ne moo di football. Ndax ci la mu jàpp moo di ne ginnaaw ci ñi nga xam ne ñoo di football Premier League, institution yi nga xam ne ñoo nekkee foofu la ci diwaanu Angleterre dañoo jël ay matukaay mat sëkk ngir rek jëm ci wàllum test yooyu le ba ci atum 2019 ñu ngi ko doon dal di wéyal. Waaye ci li mu xamle ci ay kàddu mooy que ni xamul ndax daana footballaat wala déet, waaye ci li mën a jàpp daal mooy que ni ginnaaw bu mu daal di rek jóg, liñ mën a jàpp mooy Eriksen jot naa jege li nga xam ne moo di dee, te loolu dafa nekk ci risque yi nga xamante ni bu fas yéene footballaat rek mën na ko jël. Waaye ñi nga xam ne seen xel dafa màcc jëm ci wàllu woowu mooy que ni daal fu mu toll nii mën nañ xool bu fekkee duñ ko diagnostiqué lenn loo xamante ni luy war a mën a yokk tolluwaay bi mu am la jëm ci wàllum cardiaque, loolee mën na ko indiwaatal ba tax sax mu mën a wéyal li nga xamante ni moo di footballam. Waaye ci chaîne bi nga xam ne moo di RTL Info 13h tax keneen koo xam ne moo tam xelam màcc na jëm ci wàll wi di Jean-Pierre Castillo, nekk médecin ci ñi nga xam ne yëngatu ci wàllum tàggat yaram ci clinique universitaire bu Saint-Luc, moom dal di jàpp ne li ni mel normalement war na mën a dellu si waat ngir rek amal li nga xam ne moo di football, waaye mën na cee bañ a am tam ay conséquences, sauf bu fekkente ne amul benn pathologie boo xam ne bu am doole la buy mën a imposer arrêt cardiaque ci façon boo xam ne bu brutal lay doon. Loolee mën na yóbbee wala mu mën a may sax ki nga xam ne moo di Eriksen mu mën a wéy li nga xam ne moo di football. Kun daal ëllëg ci biir li nga xam ne moo di ab tontu mën naa am ci kanamu joueur bi am 29 ans dak foofule ci Danemark di Christian Eriksen.